Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Jamono ji nga xam ne mbas mi di Covid 19 mi ngi wéy di lëmb ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal, njiitu réew mi jël ab dogal dakkal li nga xam ne si mooy couvre-feu ak état d'urgence démb ci altine ji. Askan wi yeewu fii ci Touba am na ci gis-gis yu wuute.
Macky Sall bi mu téyee nit ñi, bi mu ne bi mu téyee nit ñi booba kenn dee, ñu dem ba 100 dañuy dem leen liggéey. Kon téye ban njariñ la amal nit ñi? Ah, fi nekkee mooy maanaam comme réew mi daanu na, daanu na rek. Yàlla na Yàlla jàppale bi réew mi doxal rek. Loolu laa ci xam moom, gisuma ci leneen. Bi ñu téye kenn dee, dem leen liggéey, 100 dee, bu ñuy dem leen liggéey, waaye téye gi ban njariñ lañu amal?
Ñu jàngat ci lu bari, santaat ci Yàlla bu baax a baax. Ñu war cee amaat beneen gis-gis, mu ñu war cee yewwaat, war cee yaraat suñuy jëm bu baax a baax, war cee xoolaat suñuy doxalin ci kanam. Su ma amee xalaat nag war koo wax ci réew mi, ma jàpp ne président laay am lu ma koy wax tuuti rek, mu jàngataat li passé ci suñ président yi jàll. Lu demee ne ko Senghor, donte fekkewuñ ko sax, mais dégg na ay jaar-jaaram ak histoire am. Defal na fi loo xam ne man jàpp naa ne solution la, te am naa yaakaar ne su ko dellusiwaatee ci moom jamono bi ñu toll nii, dina am solo lool ci réew mi, am solo ci askan wi.
Metti rek. Kon nag su ko yombalee ñi ñu mën a dem ak dikk nag, li ci war nag mooy ñun ñu fagaru rek, ndax Macky Sall li ko waroon lépp def na ko. Wax dëgg Yàlla, ñun daal ñoo ci des fagaru, takk masque yi, moytu mbooloo yu bari, rajax rajax ji, ndax feebar bi moom, wax dëgg Yàlla, ku ne amut yaa ngi dégg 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 moom, yaa ngi koy dégg tout le temps. Xëy na nag am néew nag neexut a gis, ndax kenn lu nit dee da ngaa kaay kaay xool mi ngi nii, kaay xool mi ngi nii, loolu moom mënta nekk, kenn du ko gis moom. Ku ci dee moom say bokk duñ la gis, dañ lay suul. Bu fekkee loolu mooy tax ñu gëm ko moom, kon gëm gi du yomb. Waaye kontaan naa ci loolu, wax dëgg fa Yàlla. Yàlla na ko fa Yàlla jeexal feebar bi ak jàmm rek, ndax Macky Sall ko am yërmande la ci doomu aadama yi.
Mu di ne maa ngi dégg sama waajur naan ma am na jamono Senghor dafa mayoon ay machine ak ay peere nag jox ko baykat yi. Dana leen ko lebalan sax commencement, mais ñu dem ba ci yàgg mu ne leen far naa leen ko may. Ku nekk nag gis sa ba am na ñoo xam ne si lañ jaar sax am alal. Waaw, ma yaakaar ne président war naa delluwaat tuuti, xoolaat ci ginnaaw loolu daal ba xam ndax xëy na solution la daal.
Loolu moom, wax dëgg Yàlla, am sant Yàlla la, parce que tamit tey ji nit ñi yàkkamti woon nañ lii, kenn ku nekk dem liggéeyi, delluwaat ci li nga nekkoon. Mais tey ji buñ la tëjee, doo mën a dem, doo mën a dikk, dund bi seer, affaire bi tamit moom mooy loolu.
Sant Macky Sall rek, comme bàyyi na yoon wi ba ñëpp mën a liggéey.
Couvre-feu bi ñun yëguñu ko woon sax. Xam naa ñun dinañ xëy liggéey si saa yi suñu wàcc jotee na wàcc. Bis bu ne ñun ay borom kër lañ, dañu nekk suñu kër 8 heures daaw ñu fekk. Bi mu yokkee ko état d'urgence bi ñun yëguñu ko woon. 11 heures daaw ñu fekk. Ñu daal ñu ci ginnaaw Sëñ Tuubaa rek.
Dañ koo yeexee ndaxte presque mën nañ ni couvre-feu bi ñu ko tàmbalee yàgg na, ca nit ñi seen i activité li ci ëpp bëccëg lañ koy amal. Kon guddi gi presque nit ñi dañ doon tëdd rek. Ñi nga xamante ni dañuy liggéey guddi, guddi moom ñaare ciy jóg: ñi nga xamante ni dañ ciy liggéey ak ñi nga xamante ni crime la ñuy dox. Ñi dox crime nag, foo leen fekk jàpp leen yomb na. Ñiy doxi seen i yitte nga bàyyi leen ñu dem. Waaw, président daal, man li ma ci jànge daal mooy ni li ma koy xamal daal, fekkan daa koy digal mu gën a fonk askan wi te xam ne askan wi sonn nañu trop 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 trop. Depuis 3 mois yii nit ñi daj nañ loo xamante ni jàppoon nañu duñ ko daj seenu dund.
Meneen mbir mi laxasu ci bàyyi bin bàyyi couvre-feu muy ñi nga xam ne dañuy wàcc di jàdd ci ruq yi, ñi nga xam ne ñii yëkkat nañ ci ay kàddu.
Ndax couvre-feu bi bu jeexee, daanaka xulóowee ci kër gi commencé waat di déclenché waat, ndax nit ñi dañuy war a wàcc. Bu ñu waree wàcc 8 heures wala 6 heures, dañuy dem léegi nag daa ca gone yi jigéen ña. Léegi nag bu ñëwee ne kër gi duñ am jàmm, xuloo ba mel ni takkarnaase. Waaw, yow foo newoon? Nga ko damaa nekkoon ca place ba, fekk waxi neen. Léegi nag yow da ngaa dem ca xale bu jigéen ba rek. Boo wàccee nag soxna si nag moom, kër ga du am jàmm ndax xuloo baay bari. Waaw, loolu daal moom bëggoon naa ko moom ñu daay bàyyi couvre-feu fa mu ne woon.
Xanaa xale yu góor yi góorgóorlu rek, fas yéenee takku liggéey rek, te bàyyi lu bon, di bëgg lu baax rek ak fekkeek tal, ndax ñu am ay soxna, am liggéey bu barkeel.
Fépp foo war a dem pour sa njaboot rek, dem nga foo xam ne ni ëllëg da nga ko lekk sa borom. Kon nag loolu Macky Sall li mu ci mën bëriwul. Nit ki daal day xam ne responsabilité mooy Yàlla moo ko bind te dina faatu. Kon nag lépp looy def nga moytu ne bis dana ñëw nga dugg ci bàmmeel te keneen ku Yàlla mun na fa fekk. Nañu moytu yenn yi, di def lu la neex, di wax lu la neex, amul njariñ. Boo liggéey ba wàcc, dama ci sa njaboot. Soo amul soxna, nga toog sa kër waxtaan ak say xarit te moytu yenn yi. Dugg-dugg yi daal moom ku mën a moytu bu yëfi jeex moo gën.
Gis-gis yu bari ca bokkuñu ca moomu la mbir, waaye lu mu ci mën doon, dogal baa ngi tukkee ci président de la République. Ñu dem ba xam fu waane di mujj ak ay gëtam.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.